3 minutes, 3 bii.
Kéemaan la, sëñ bi.
Deux changements nga jël deux bii.
Waaw, mais ñu jeexale fédération bi, parce que coow li topp na fédération bi, nee nañ lu njëg jaag.
Fédération bi, Ablaye Fall mii méritowul nekk président fédération bi.
Ah, mi ngi sax waaj plainte, nee na dañoo yàq seen der ci yu bëri ñu leen di wax.
Xam nga li tax mérito Xam nga li tax mérito ko? Ablaye Fall, ñenn ci Pastef, ñenn ci patriote yii ma nekk ñoo ko promouvoir. Campagnal ko ngir seen intérêt personnel, waaye du intérêt réew mi. Ma waxaat ko encore une fois, ba ñu dem Coupe du monde, ñi ci bëri Ablaye, Coupe d'Afrique moo leen daggal béew Coupe d'Afrique, béew Maroc ñu dem. Maa la ko wax, ñenn ci Pastef doon ut lu neex Ablaye Fall, waaye du ut lu neex seen poos, fexe ba campagnal Ablaye Fall ngir ñu teg Ablaye Fall fi, mais xam nañ ne méritowul ko. C'est-à-dire dafa am loo xam ne bu fekkee da nga koy xeex pour mu dëñ fi, doone président de la République laa xeex mu jóge fi, waaye fédération bi sama yónnee ko ci ku ci toog baax na. Ablaye Fall nekkutoon ministre Macky Sall. Pourquoi mësul ànd ak ñun daan xeex projet bi? Bu fekkee ne da nga ne da ngay changer, da nga war a changer ñi gën ci réew mi. Waroo jëlee li nga ki nga xam ne Macky Sall faloon na ko, xam ne kii lam ko fal mënu koo doxal, mu folli ko. Tey mu ñëw di xëccoo fédération, nga ñëw di ko xeexle ngir 50 b yim lay may wala 30 b yim lay may, nga jox ci ay boy influenceur ñu dem Maroc.
Léegi ana pexe, sëñ bi, vite fait?
Amul benn pexe, amul benn pexe bu dul état du Sénégal ak ministre des sports. Ñu def ay enquête. Journaliste français boobu, Romain Lo xaw ma nan.
Molina, waaw.
Molina. Ñu fexe am contact ak moom, xool source yi muy joxe, ñu sukkandiku ci source yooyu noonu, fexe nu mu gën a gaawee.
Fédération weddi na ba génnee nañ communiqué.
May ma wet.
Loolu ñu leen di waxal.
Waa Waaye yaa Moussa, ki rey nit sax bu ñu ko yóbbu tribunal mu ne defu ko.
Dara lu koy. Te annoncé nañ plainte.
Ki rey nit bu ñu ko yóbboo tribunal mu ne defu ko laa la wax. Mais Pape Gueye, bu ma nee toog ne léegi enquête bi pour mu gaaw rek ci gàttal, Pape Gueye bu ma nee toog ne fekk Pape Thiaw ak ñenn ci fédération bi.
Waaw, staff technique bi.
Ñenn ci staff technique bi. Démissionné wun, du ñëwaat ci équipe nationale. Président de la République, ministre sport dañoo war a oo Pape Gueye ma ne enquête boobu, lijjanti ko lan ak moo xew ba nga bëgg bàyyi équipe nationale, lan ak lan. Pape Gueye jour la, mën na leen reconnaître lii moo xew, kii ak kii ak kii.
Jox leen Jox leen ay
ñu ñoo yàq équipe. Jox leen ay pistes yoo xam ne buñ sukkandikoo ci pistes yooyu mën nañ ci am yoon.
Ndax loolu
Mais lii bu fekkee am, barke alxuraan, équipe bi maa la ko wax, bindal fi day tas.
Ndax dina am?
Ndax li bu fekkee ay patriotisme lañ bëgg nañu réew mi.
Sëñ bi, xam nga fi may waxee, xam nga Sénégal ñun dañoo yàgg xam suñu góom.
Nëbës nëbësal.
Waaw.
Moo ñu yàq.
Waaw. Mais premier ministre dégg naa sax neen la fama maslaha na ñun dañ bëgg maslaha.
Ablaye Fall.
Waaw, maslaha, waaw.
Ablaye Seydi Sow. Ak ñu mel ni ñoom. Dañoo war a mën a enquête ci ñoom. Sawaay biñ jógee Coupe d'Afrique gañewuñ ñaata milliards? 7 milliards ou 8 milliards.
Maa ngi koy dégg, sëñ bi, xaalisu ñu bëree ngi naan ana xaalisu fédéral, ana xaalisu Sénégal.
Déglu rek, gañewuñ nangam.
Waaw.
Tey fédération bi fi mu nekk ni, Sadio Mané moo ñu ko abal. Pourquoi pas nangami milliards nga jënd ko, mënoo see jënd 1 milliard, sëñ bi, immeuble boo ko bëgg a jënd, jënd ko fii Sénégal. Mënoo am sax yow foo taxawal fédération bu baax. Ñu ne déetawaay, yaa ngi dégg, maanaam yow bu maxi amee pour dem, yaa ngi lam-laame ndax joueurs yi ñu ngi doon lekk lu baax wala lekkuñ ko. Yaa ngi laam-laame ndax joueurs yi ñu ngi doon am, maanaam ñi ngi doon dallu bu baax wala defuñ ko. Yow nga bàyyi équipe bi mu demee nii, te ni mu demee ñëpp xam nañ difficile yi mu am. Pape Thiaw bàyyi ba desut lu dem mu ñuy santaas. Mooy lan? Mooy bu ngeen ma fa lu tax Pape Thiaw depuis Coupe d'Afrique ba léegi lañ war a fay Pape Thiaw, fédération war koo fay milliards yañ gañe Maroc bañ jox ñu ko, lu tax fayuñ ci Pape Thiaw? Ñu bàyyi ba dem jot Pape Thiaw bàyyi ba te man bala maa gëm ne Pape Thiaw jaayuñu. Dañoo mën a enquête ba pare.
Nañ ko xaar kon.
Contre France.
Waaw.
Waruñu woon a jël ci France 3. Nga ñëwaat Norvège, jël ci Norvège 3. Même Kalidou Koulibaly def erreur contre France, tweeté ne moom nekkutoon ci en forme. Nekkul forme. Diw diw aussi tamit nekkutoon en forme, wax ay joueurs yi nekkutoon en forme. Ñu ñëwaat même match Norvège, nga tegaat Koulibaly. Mu saraxe suñ deux bii, benn bii bi dafa leer naa ñu passe am dugalal la jox waa ji mu dugal ñu.
Léegi sëñ bi.
Léegi ñu jógee foofa. Nga ñëw ci Irak am 5. Ña la dugalal 5 yi. Ña la dugalal 5 yi bii yëpp bii Pape Gueye ci gën a rëy. Pape Gueye nekk en forme, nga ñëwaat contre fii am 2-0, mu gérer le milieu terrain bi. Ba pour Belgique yi téye bal sax problème la. Ñu dugal Lukaku, yow nga ñuy dugal Pape Matar Sarr, koo xam ne pour mu wax rek problème loolu. Pape Matar Sarr pour mu wax turam problème la. Nga koy dugal suñ terrain ci moment boobu.
Waaye nag sëñ bi tamit yéen am na ñu ne carton rouge ci yow wala ci yéen.
Waaw.
Ndax it boroomi kurus ngeen, boroomi ñaan ngeen, am na lu leen yàlla dénk, sëñ bi.
Waaw.
Yéen tamit ana fan ngeen newoon ci seen wàll ñaan yi?
Jërëjëf.
Ana fan ngeen newoon?
Gis nga yi ma laaj ñi bii ma ci dàqal.
Waaw, ana fan ngeen newoon?
Gis nga ministre de l'intérieur, ministre de la justice, dinaa ko interpellé mu dégg ma, ndax dégg naa ay chroniqueurs yoo xam ne ci làmb bu tayee ñu ne ci làmb xuloo ko waa làmb ci.
Jubóowuñoo kenn, même mbër yu mag yi nekkoon ci làmb jubóowuñoo ak ñoom. Buñ fa jógee, ñëwaat dugg ci sport. Sénégal gagné Coupe d'Afrique. Yaa Moussa, yow mi tey nga sa course, ñaan na Yàlla Sénégal gagné Coupe d'Afrique bi. Man noonu, keneen noonu, keneen noonu. Ñu pare, ñoom ñooñu taal seen live yi, dajale ay personnes, ay quelques sëriñ, utal leen groupe WhatsApp, ut numéro de téléphone boo xam ne dañ ciy laaj sénégalais yi seen xaalis, ñu ko cay def. Ñu ne dañuy dem ci àll bi ci ay sëriñ pour ñaanlul équipe bi, di fenn, jël xaalis boobu toog ci lekk ko te defuñ ko ci fenn. Déglu ma ma pare. Ñu ne déetawaay, ñooña taalaat seen live ne mara yi doon ñaan ci équipe ba tax équipe bi ñëw, ba tax coupe bi ñëw, mara yooyu faaw ñu am lu ñu leen jox nangam nangam. Ça veut dire que Cheikh Tidiane Niass mi teewoon kurusam di ñaan nee na ah, kon dafa am mara yi ci doon ñaan yu bokkut ak ñun sénégalais yi, nañ toog seetaan mara yooyu. Kon ñu départ contre France, ñooña may wax def live direct, yow xam nga TikTok, ne bi waat ci barke sëñ Babacar Sy bañ ko nangam contre France duñu am gàcc. France door ñu 3-1, ñu ñàkkati jom, taalal ci seen live ne li ñëw a dàq Norvège noqatuñu 3-1, 3-2. Ñu jëkkati Sénégalais yëpp di leen saaga. Bu ñu taalee, ñemetuñoo taal live contre Irak, ñu bàyyi Yàlla suñu bopp ne ah, comme nag moom ñiy teg seen bopp place Yàlla, Yàlla wan na leen mooy kan, ba ñàkk nañ jom noppi. Ñoom ñëpp ñu ranger le mur noppi. Contre Irak ñu noppi. Yàlla naa comme noppi ngeen nag, bàyyi ma dugal sama loxo man Yàlla. Yàlla dugal loxoom bu kawe boobu, yadullaahi fawqa aydihim, ñu gañe 5-0 lu ñu musul gañe. Namibie lañ gañe, gëj a gañe 5-0 Namibie. Ñu ne déetawaay, ñu jëmati ci contre Belgique, ñu départ taal seen live yi. Waaw, waxoon naa leen du ngeen am gàcca, waxoon naa leen nangam, maxi bi du nangam. Am sëriñ, yow ay sëriñ, naka la la simple chroniqueur di guider, maam nekk sa courtier, yóbbu la ci benn plateforme, nga ubbi groupe WhatsApp, groupe WhatsApp ñu ne am na ab président, ab sëriñ, ñuy jël xaalis jàmbur jox ab numéro téléphone, sénégalais da ci def xaalis, ngay taxaw bëgg a toog place Yàlla ne lii day am, lii day nangam, dalal ay sëriñ. Am sëriñ boo xam ne xaw ma saltige la, xaw ma, taxaw ne barke Cheikh Tidiane dañuy gañe Belgique, suñ ko gañe wut nangam ak nangam, sa live la amee. Ñooñu laa la wax ne ak Sénégal di réewu leer, Seydi Hadji Malick nekk fi, Maam Borom Touba, Maam El Hadj Abdoulaye Niass, Maam Bou Kounta Ndiassane, Laayeen, Yoof, demal fu ne, ñooñ di ay boromi leer, daan wéru saatul Fatiha, ñi daan jàng alquran ak xasida. Yaa ngi dégg, nga taxaw, xale bu ndaw taxaw def live directement, di saaga directement, taxaw buñ gañewul nañ ma tëj, nañ ma nangam, dama war a nandal sàngara nangam. Réew mi réew sàngara la, mais taxaw devant public bëgg a toog place Yàlla, am ci ñoo xam ne nag.
Ban taxawaay ngay xaar léegi ci ministère de l'Intérieur?
Mooy Mooy tey bu équipe bi di footballati, mu defee communiqué ne mbooleem koo xam ne yaa ngi chroniqué wala ngay wax ci mbiru sëriñ, ma départ ko ci sama bopp, mayetuñ la ngay taxaw ne équipe nationale Sénégal day gagné par la force wala nangam.
ñu jeexal.
Ku ci am ñaan yooyu joxe nag, joxel say dog wala say ñaan Sénégal def nangam. Mayetuñ kenn muy laaj sénégalais yi xaalis.
Jërëjëf.
Ñu koy dugal ci ay numéro de téléphone yoo xam ne pour arnaquer la. Sëñ bi, bu ñu yebee yenn sëriñ si, ñooñu ñoo tax ñu yeb ñu.
Ok.
Dégg naa barki dem ma daane Pape Sidi Fall, ñu dalal ko ci benn télé, mu taxaw yàq sëriñ si lu mel ni xetam. Sëñ bi Pape Sidi, du ñëpp la ñuy ruux. Man boo ne Dakar gii ñu fi nekk nangam ak nangam ak nangam, loolu caaxaan la. Sëñ bi, Dakar gii ñuy faj aajo yi ñu ngi ci kër yi tëdd. Mais dama ne li mu wax it ci ah, yaa ngi raison ci benn côté, mooy sëñ bi.
Fa laa bëggoon ñëw.
Faux journaliste amut.
Xam nga yow wóor na la ni.
Waaw, damay laajte, faux journaliste amut?
Ak fee bëri.
Faux président sax dégg nga ko fi. Faux médecin.
Bu baax.
Faux ministre.
Bu baax.
Faux nangam. Kon kay faux marabu war naa am. Léegi nag mu des, même bu faux marabu amee, ñiy ooyee seen bopp sëriñ te lif ku dog fanaan ci ñoom, mu leer leen ni ñii dañoo yabaate. Ñooñu bu ñuy wax ak nañ interpréter ñooñu dal ci seen kaw. Même ñun xam naa ne am na da ngay seetaan ñoo xam ne dañuy ooyee seen bopp sëriñ, da nga leen di jëpp yow. Parce que da nga naan ñii est-ce que xam nañ lan mooy kan mooy Yàlla. Yow lii day am par force, te yow xamoo, yow sa bakkan bi yaa ngi koy wax, xamoo bala ngaa daane vidéo bi di nga deem déet.
Ok.
Nga bëgg a toog place Yàlla. Kon Pape Sidi Fall am na raison ci suñ kaw ci benn côté, mooy bu ñu yabee ñun, ñu ñii ooy seen bopp sëriñ te duñ sëriñ, ñoo tax ñu yab ñu.
Waaye na wax rafet.